Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ca tribunalu Ndakaaru ak ca cité Kër Góor gi, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, verdict bi daan ci àtte bi doxoon diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Yoon daan na njiitu Pastef 2 weer sursis ak alamaanu 200 millions, di 200 millions yu mu war a fay. Pàcc bu yaawu xibaar yi, xew-xew boobu lañ koy jagleel. Benn xale faatu ci lakk gu am ca marché Diamaguène Sicap Mbao. Big la xamaguñ nag lan moo war a lakk yi, waaye ñu jot nañ ne court-circuit moo ko indi. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, laata ñuy jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey dogal bi yoon joxe ci coow li doxoon diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak lakk gu am tey jii ca marché bu Diamaguène Sicap Mbao, ba sax xam na benn xale bu ci ñàkk bakkanam, di benn xale bu góor. Nee nañu nag courant daal la ñu njort, mais wante leeragul. Courant di court-circuit la ñu njort ne moom moo indi lakk googu am kon bi ca marché bu Diamaguène Sicap Mbao. Daañu si dellu si ci kanam tuuti ak ndaw la ñu toggal ca Pikine di Salamata Ousmane Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xew-xew bi li ci ëpp doole kon di atte bi doxoon diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ne ministre du tourisme dafa porté woon plainte njiitu Pastef, ndax nee na da ko sosal ci coowal 29 milliards yu Prodac yi ne woon dañ ko lubal. Te sànq nag la woon layo bi, tribunal joxe dogalam, daal di daan nag kii di Ousmane Sonko 2 weer sursis, maanaam 2 weer yoo xam du ko tëdd, naka noonu tam alamaan bu toll ci 200 millions. Amadou Sababa.
Juge Mamadou Yakham Keïta mujjul nangul procureur ak i bëgg-bëggam. Moom parquet dafa waxoon ñu tëj Ousmane Sonko 2 at yoo xam ne benn bi lay tëdd kaso ci faux ak diffamation, ñu tëj ko tamit 3 weeru kaso ci wàllum injure, maanaam i saaga. Procureur bi wax na tamit ñu def mandat d'arrêt jëmale ko ci Ousmane Sonko. Moom moomay teewal fa ministère public nag mayul dara Ousmane Sonko, nga xam ne teewul woon sax ca barab boobu ñu ko doon àttee, moom ak ay ña koy layal, maanaam avocat wam. Daanaka ba l'audience ba dooree 9 heures, le juge bi woo ñaari parti yépp ngir ñu amal ay waxtaan. Ci noonee la défense bi wax ne nañ leen may 30 minutes ñu suspendre audience bi ngir ñu amal réorganisation, gannaaw ba ñu expulsé kenn ca ñoom di maître Branco jóge woon ca France ak maître Ousseynou Fall. Ordre des avocats suspendre ko, waaye loolee tamit mujjul antu, ndax waa partie civile bi dañoo taxaw ne loolee du fi daal, ba tax na jur ay coow ci diggante avocat yi. Maître El Hadj Diouf ci la jógee moom it di yekk lu mel ne xamee Ousmane Sonko mi nga xam ne teewul ci barab bi, waaye kii du juge bi da ko mujjee dagg ne ko loolee du fi amee fii, ab débat intellectuel moo fi am, waaye du ak xastante. Ci noonee la jël dogal ne affaire bi dinañ ko atte tey jii ci alxamis ji, waaye défense bi jógaat taxaw ak certificat médical bu Ousmane Sonko ne dañoo bëgg ñu renvoyer bi les procès. Ba tey loolee mujjul ant, ba tax mu mujjee jur coow ci diggante avocat yi ak juge bi. Ñoom avocat yi layal Ousmane Sonko ca la ñu génnee saal ba, ànd ak leader politique yi nga xam ne teewoon nañ ca barab ba. Mujjantal ga saal ba, Mame Mbaye Niang ak ay avocat am kot ñoo fa des di atte coow li dox ci digganteem ak Ousmane Sonko mu soxal mbiri Prodac. Ñi ko doon layal nag, ku nekk juge bi jox na la 15 minutes. Ñoom ñooñu ñëpp nag profité ci yàq lu mel ni xamee Ousmane Sonko, ñu naan la muy wax teg ko fenn, kàddu yu gën a ñagas sa morom nga ne bii la. Ci noonee le juge Mamadou Yakham Keïta mujjee àtte mbir mi ne Ousmane Sonko yoon daan na ko 2 weer yoo xam ne sursis la, maanaam du ko tëdd, ak ndàmpaay lu toll ci 200 millions yoo xam ne da koy jox kii di Mame Mbaye Niang.
Amadou Sabax Ba ci mbir moomu, gannaaw bi tribunal joxe dogalam, avocat yi layal Mame Mbaye Niang daal di koy rafetlu bu baax a baax. Kenn ci ñoom di maître Olivier Sur ne dogal la boo xamante ne politique lalu ko, te li ko tax a jóg mooy dal ak jàmm ci réewum Sénégal. Ñu déglu kàddu yi maître Olivier Sur.
Nous sommes satisfaits de cette décision de justice pour deux raisons.
Bég nañu lool ci procès bi nu mu doxee. Ñaari mbir nag moo tax ñu am mbégte bu mel noonu, ndax li gën a fës rek mooy ñàkk a wax dëgg fes na ci, te loolu délit la. Leneen li nga xamante ne moo tax ñu bégg ci lool, maanaam jël nañu daan teg ko ci kaw ki nga xamante moo yëkkati kaddu yooyu. Métti na lool, waaye am na solo, donte sax yoon moom dafa wàcce loxoom, disalu ko dara dara dara, ndax ki nga xamante moom la ñuy condamné moom ñàkkul ay droit civique ak politique am. Kon mën nañu jàpp ne décision bi du décision politique, waaye yoon ci boppam moo def liggéeyam. Yoon nag nekku fi ngir fitna nit ñi.
Juge yi seen wàllu bopp respecté nañu bu baax a baax liberté d'expression, kaddu yi nit ñi di yëkkati, loolu yëpp dafa am solo.
Donc bravo à la justice, bravo à la démocratie et bravo au débat politique de pouvoir continuer avec des limites grâce à la justice.
Mu nekkoon maître Olivier Sur di kenn ci avocat Mame Mbaye Niang. Kon mu xam ne daan bi du tere Ousmane Sonko mën a nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024. Jo Maron moo ñu doon tekkil ay kàddoom. Ci lu soxal nag ci ñi nga xam te ne ñooy avocat Ousmane Sonko yi, kenn ci ñoom di maître Ousseynou Fall daal di yëkkati kaddu. Moom nag ñaawlu mbir yi ni mu demee ak dogal bi nga xam te ne gis na ne li yëpp wàllum politique moo ci laxasu. Dañuy déglu maître Ousseynou Fall ci micro Boubacar Dieng.
Mais nous, les avocats de la défense, nous sommes vraiment indignés. Un avocat qui
Avocat bu ñaaluwul li nga xam ni moo xew nag mérité woo doon ab avocat, ndaxte li ñu gis mësuñu ko gis ci taarixu Sénégal. Macky Sall bi mu fi nekk ba léegi, li fi tuuru ci deret dafa bari lool. Nit yu bari faatu nañ ci, te loolu faw ñu wax ko. Leneen itam yoo xam ni faw ñu ñaawlu ko moo di anam bi nga xam ni bile procès defee nañ ko ci. Jarul sax ma koy woowee procès, ndaxte amul dara loo xam ni sax nuru na ab procès ci li ñu jot a gis tey. Ñun génn nañu salle bi, dem nañu, ñoom joxe nañ seen verdict, daan nañ suñu client liñ ko daan. Ñun nag ñu ngi koy ñaawlu, ndaxte lii dafay wane ni rek ñoom verdict bi ñu joxe tey jii dañ ko waajaloon bu yàgg balaa ñoo ñëw tey jii ci procès bi ngir mottali ko.
Le condamné avait déjà été prise.
Mu nekkoon maître Ousseynou Fall di kenn ci avocat Ousmane Sonko yi. Boubacar Dieng taataan ay kàddoom, naka noonu tam moom moo ko daal di tekki. Ñu fàttali ne sax moom maître Ousseynou Fall moom sax nag démb ki nga xam te ne mooy bâtonnier ordre des avocats da ko teg daan gannaaw xuloo métti bu doon xuloo ak juge bi ñu dénkoon dossier bi. Ci loolu sax daañu ci àddu, daañu ci ànd ak moom ci su yeneen xibaar, daa ngeen ko dégg moom maître Ousseynou Fall ci mbir moomu le. Dañuy dem ci kër ndey mbili gi ca kër Ousmane Sonko nekk fii ci VDN bi, cité kër góor gi, fekk fa suñu reporter ba fa nekk ci fajar ba léegi di Abdourahmane Diallo. Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou.
Ndax gars yi naka lañ jàngatee verdict bi, daan bi ñuy teg Ousmane Sonko 2 mois avec sursis? Lan mooy ambiance foofu lay ca kër ga?
Ambiance bi, li fi xewoon suba ba léegi la, mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo fi yoroon garde rapproché mag li ni mel, ay avocat am, ñenn ci ñoom yegg si nañu sànq ci kër Ousmane Sonko, ndax seen nañ leen ñuy jaar ci fi nga xam ne moom mooy rond point boor bi ñu taxawee. Waaye nag jotuñu wax ak ñoom ndax seeni oto la ñu nekkoon. Mais li nga xam ne mën nañ ko wax moom mooy cité kër góor gi dal dellu siwaat na ginnaaw bi nga xamee ni amoon na ay fitna yi nga xam ne xewoon na fa diggante rond point cité kër góor gi dem ba booru VDN bi, waaye tamit diggante collège Sacré-Cœur dem ba centre Sacré-Cœur bi nga xam ni mooy booru siège u Moustapha Niass. Foofu yëpp ay ndaw daal ñoon wàcc taal pneu yi, jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy wey takk der yi. Waaye jamono ji may wax ak yéen ñi, jàmm jooju dellu siwaat na fi nga xam ne moom mooy cité kër góor gi, donte sax verdict am na. Ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ba léegi ñu ngi taxaw fi nga xam ne moom mooy cité kër góor gi.
Kon avocat yi ñu ngi foofu jamono ji ci kër Ousmane Sonko.
Waaw, seen nañu seeni oto, seen nañu benn, xam nga ñaari ci ay oto la ñi nga xam ne moom la ñu jëloon ngir dem, ndax Ousmane Sonko xam ngeen ni moom demul fi nga xam ne moom mooy tribunal bi. Ñaari oto yi, benn bu weex bi nga xam ne maître Ciré Clédor moom moo ko moom, mooy bu ñuul bi, ak benn oto bu weex yi nga xam ne ñoom ñoo jiitlante woon daal di dem ci suba si tribunal. Ñaari oto yooyu tamit seen nañu ñu dellu si waat sànq bi ñu nekkee ci booru tribunal, booru rond point bi nga xam ne moom moo nekkee booru suma assistance.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo en direct kon foofu ca cité Kër Góor gi ci kër Ousmane Sonko. Avocat yi nekk foofu la du ñàkk dañuy waxtaan ak ki nga xam te ne mooy seenu client ngir xool ban taxawaay la ñuy taxaw gannaaw dogalu tribunal bi daanu nag sànq ci suba. Mbir moom la ñuy des ba léegi ak dossier bi. Tey nag ki ko atte di Mamadou Yakham Keita, ñu changé nag ki nga xam te ne moo ko yoroon. Nataalu ki nga xam te ne mooy juge Mamadou Yakham Keita ak Koumba Sandiane Faye.
Pape Mohamed Diop yoratul dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Moom juge bi, magistrat bi di Mamadou Yakham Keita moo ko remplacé. Pape Mohamed Diop moomee nag, avocat Ousmane Sonko mosuñu ànd ci ni muy doxalee, jàppoon ne ni muy traité dossier bi àndul ak yemale. Moom njiitub première chambre correctionnelle tribunal bu Dakar, jamono ji nga ko fi bëgg a jëlee antuut woon. Tey jëlee nag la génne yoxoom ci dossier bi. Mamadou Yakham Keita wuutu ko ci toogu boobee. Magistrat bi nekk ca tribunal de grande instance bu Dakar, ci atub 2015 Mu jiite woon chambre commerciale bu tribunal boobee, mu liggéey it ci chambre civile ak commerciale bi doon tey tribunal du commerce, liggéey ci juridiction yu bëri ci biir réew mi, bu ci mel ni tribunal instance bu Nioro du Rip. Mu nekkoon njiit la ci ab réunion bu Conseil supérieur de la magistrature bu 17 mai 2016 ci mesure individuelle yañ fa jëloon. Mu bokk ci ay magistrat yu ñu yéegal ci premier grade, deuxième groupe, quatrième échelon, indice 33 50. Mu bokkoon ci ñooñee Mamadou Yakham Keita mi yor dossier Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang mi tey. Magistrat yooyee nekkoon promotion 2000, moo 12 yeneen moromam magistrat. Ci ñoom sax mu bokk ci Antoine Félix Abdoulaye Diome mi ne tey ministre de l'Intérieur. Mamadou Yakham Keita, magistrat flagrant délit ci tribunal grande instance bu Ndakaaru boobee, moom lañ désigné woon sax ngir mu àtte Barthélémy Dias mi ñu doon topp ci atub 2018 pour outrage à magistrat ak appel à l'insurrection. Mamadou Yakham Keita jànge ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Foofee la amee master 2 ci droit de l'environnement ak droit de la santé. Mu am soxna. Booy seet post Facebook am, li ngay gis mooy ne taalibe murit la buy faral di publier ci Cheikh Ahmadou Bamba ak ci mouridisme.
Kumba Sandiane Faye ci mbir moomu ak manifesté yi am fan yi, ñu ngi nemmeeku ay xët-xët yi faral di am diggante ñi nga xam te ne ñooy takk der yi ak taskatu xibaar yi. Naka tey jii rek ci suba gi ca tribunal am na benn caméraman bu 7TV boo xam te ne jot nañ ko fa sonal. Démb tamit mu amoon benn caméraman bu jigéen boo xamante bu Témoin Web TV boo xamante ne tamit woto jotoon na jaar ci kawam. Loolu nag di faral di am, ñu nemmeeku ko di loo xamante ne nag ñi yëngu ci wàllum métier tas xibaar ñi ngi koy ñaawlu. Ku fi nekkoon policier gis na nag fokk waxtaan di am diggante ñaari wàll yi, muy takk der yi, muy taskatu xibaar yi, ndax ñoo bokk lu leen tax a jóg. Ñu ko si nekk sa liggéey ngay def, waaye mën nañ ko def ci teeyaayu bakkan te benn jafe-jafe du am. Daañu ci ànd ak Nafissatou Sylla ci kanam tuuti le une heure. Mu nekkoon kon pàcc bu yaa bu xibaar yi bu nu jagleel xew-xew tey bii di verdict procès Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko ñu daan ko 2 weer yoo xam te ne du ko tëdd, 2 weer sursis ak 200 millions alamaan. Teewul nag loolu du ko teree mën a nekk candidat ci élection présidentielle bu 2024 su ko bëggee. Une heure tegal 12 minute.
Kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, maa ngi leen ko doon wax sànq ci ndorteelu xibaar yi, mu jëm nag ci lakk gu am biig ca marché Diamaguène Sicap Mbao. Am na sax benn nit bu ñàkk bakkanam, benn xale bu góor. Xamaguñ nag lan war a lakk yi, waaye ñenn ñi daal ñort nañ ne wàllum courant moo ko indi. Salamatu Ousmane Diallo.
Mooy dëpp yaay ji. Ah, mbokk yaay ji la.
Jooy yu metti, kenn mënu koo nax. Moom ndaw si mu ngay daal di soog a yëg jéyee ji nga xamante ni si nii moom moo am ba tout tànk bi di Moustapha Camara daal di ci ñàkk bakkanam. Tiis ak nakar moom rek moom moo daal di fës ci seen kanam yi. Dëkkandoo yi daal di xëy si ñoom ñëpp da wutal si atelier mécanique bi nga xamante ni si nii fi la jéyee ji daal di amee.
Xale bi démb rek ànd naag baay bi ba ñëw foofu ba dog ba pare ñibbisi. Du tàqali ko baay.
Waaw, moom foo leen gis.
Fekk ñu ko téye ci loxo.
Moustapha mu mel ni sax nag ci biir atelier bi lañ ko daal di fàtte woon, papaam daal di ko fay bàyyi, demoon sax nag ca boutique ba am nu fa doon wuti ji.
Fi lañ dëkkoon, Sicap gii lañ dëkkoon. Léegi nag moom mu dem ànd ak ñaari doom yi dem dëkk ba, bàyyi ko baay bi, waaye ngay ñëw di ko tëral fii muy fanaan te ay bokkam yi nekk fii. Xale bi fi la doon fanaan.
Waaw, non.
Abdoulaye Ndiaye moom moo jiite association bi ëmb commerçant yi fii ci marché Sicap Mbao, mu ngay daal di seede.
Mënoon naa gën a métti sax parce que xale yi dëkk si koñ bi. Avant ñuy woo sapeur ñuy ñëw, matériel yu bari ñoo ko mujj génne, mais booba seen xel sëgg na, xamuñ nit moom si biir. Sapeur ñu ñëwee yooyu daal di fay fii nii, mais moment boobu kenn jàppul woon ni nit nekk na si biir.
Bu ñu sukkandikoo ci yenn ay xibaar, jeye ji li ko indi moom mooy rek ak filu courant. Waaye kii di Mouhamed Bassirou Diop, nekk directeur de cabinet bu maire Diamaguène Sicap Mbao, ñu jokkoo moom ci téléphone, moom mu ngi wax ni mënagul dëggal bi lekk xibaar.
Waaw, am nañu ko njortu, waaye nag mënuñu ci avancé comme que instant yi tijji nañ ci ab enquête. Waa police daanaka ñu ngi ci def seen rapport ak ñi nga xam ne moom sapeur pompier ak waa Sénélec. Ñi ngi xaar rapport yooyu noonu ñu indil ñu ko, bu ko defee ñu mën a wax nag ay la yéwénkat lakk gi lii moo ko sabab.
Moustapha Camara, ndaw lu toll ci 7 at, daal di ñàkk bakkanam ci lakk-lakk bu metti bi nga xam ni moom moo am fii ci Diamaguène Sicap Mbao. Kooram fi mu nekk nii ñu ngi ko daal di yóbbu ci hôpital Amidou Pouye ex CTO bu Grand Yoff.
Salamata Ousmane Diallo, Diamaguène Sicap Mbao, ngir rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Leneen ci wàllum xibaar di jigéen ña nekk ca Ñaaxaax ca région bu Fatick, ñoom nag bëgg ñu gën leen a fulaal, gën leen a gëddal. Li ñu bëgg nag mooy am suuf wala itam ci wàllum càmm gi ñu am jur goo xam te ne daañu leen mën a may lu am ci li ñu jàpp. Ñoom jigéen ñi nag dañ ci am na ay jafe-jafe, tax sax ñu tënk seen i tawat jëbbal ko maire bu Ñaaxaar, Aminata Goudiaby.
Mbir mi nag dafa tàmbali di ëpp loxo ci biir région bu Fatick. Jamono yi nag nee ñu 2 fan ñett ñu dégg ne am na jur gu ñu sàcc. Looloo waral nag nee ñu bu yàggul dara ab réunion d'urgence daañu ko woote ci biir département bu Fatick ngir wax ci mbir mu ni mel. Docteur Mame Fatou Thioune moom mooy chef service régional élevage bu Fatick.
Vol de bétail bi mooy sàccum jur gi, problème la fii ci Fatick. Waxtaanee nañ ko, mais daanaka préfet bu Fatick mu ngi waaj benn CDD spécial boo xam ne dañ woo acteurs yépp ñu waxtaanee mbirum sàccum jur.
Ci réunion bi nga xam ne nag moom la comité régional de développement bu Fatick doon amal, jagleel ko wàccaayu Tabaski 2023 bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di sàmm yi jóge ñetti département yi di Fatick, Gossas ak itam Foundiougne, ci mbir mi la ñu wax. Autorité administrative yi ne daañu jéem a wut ay solution nëgëndiku. El Hadj Malick Sémou Diouf moom mooy adjoint gouverneur bu Fatick chargé des affaires administratives.
Liñ ci mën a def fi mu nekk nii moom mooy juste sukkandiku ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de défense et de sécurité, muy gendarmerie di police, gën leen a ñaax pour que ñu gën a góorgóorlu côté boobu. Bu ñuy def ay patrouille, ñu gën ko yokk. Ko defee it ñu xaar ci niveau central bi ñu gën ñoo jàppale ci ay xarala yoo xamante ne danañ permettre càccum jur gi mën a wàññeeku.
Tabaski 2023 bi nag nee ñu xar dina am ba mu doy ci biir dëkk bi. Nee ñu nag ñi ngi xaar lu tolloog 30,000 xar ci biir région bu Fatick.
Ci marché yi hebdomadaire yi jot nañu xayma lu tolloog 50,000 xar ci région bi. Donc mën nañ ni Fatick lu toll ay 30,000 boo ko xaymaa mën na nekk li nga xamante ni Fatick moom lay xaar pour mën a am autosuffisance en mouton ci période Tabaski.
Sàmm yi ñëwoon ci réunion bu ni mel nag mettitlu nañu ñàkku financement gi nga xam ni ñoom daaw daloon na leen. Loolu nag ñu ni moom moo xawoon a yàq opération Tabaski bi ci yenn gox yi. Situation bi li ko waral, buñ sukkandikoo ci chef de service régional bu élevage, nee na daf ci am sàmm yu bëri yoo xam ni fayuñu woon bor yi nga xam ni moom la ñu jëlee woon ci banque yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Mu fekk jamono jooju nag ca Kaffrine ñuy tàggat ñi nga xam te ne ñooy sàmmkat yi ak baykat yi ci coppite yi faral di am ci jaww ji, naka la ñuy fexe daal ba du leen di jural ay loraange. Loolu nag ci projet boo xam te ne taxawal ni ko ngir nag gën a dooleel ngoon fexe tamit ba ñii di sàmmkat yi ak baykat yi xam mbindu ni mel ak naka lañ koy moytoo ci seen wàllum yëngu-yëngu. Ndeyaw bee ci leeral.
Coppeeku jaww ji am ay njeexital yu bari lool ci mbay mi, waral ba centre yi nga xamante ni ñoom ñoo yëngatu ci wàllu mbay bëgg gën a ñoŋal xibaar yu ñeel jaww ji, jaarale ko ci projet bi nga xamante ni moom lañ duppee Accélérer l'impact de la recherche climatique du CGIAR en Afrique, ECRA. Serigne Modou Mbaye moom mooy directeur de zone bu ANCAR ci bassin arachidier sud.
Centre de recherche yu bëri ñu mel ni ISRA, ICRISAT def nañu ay gëstu yu bëri ci wàllu mbay. Yenn saa yi mu teel a taw, yenn saa yi taw bi yaatu nekk ci 4 weer wala 5, yenn saa yi mu am ay dog-dog ci digg bi, yenn saa yi mu teel a arrêté, yenn saa yi mu teel a tàmbali, teel a arrêté.
Ngir projet bile di ECRA gën a jege baykat yi ak càmmkat yi, ñu teg ab comité technique régional ngir gën a mën a wax ak ñoom ci làkk yépp, di leen di xamal saa su ne fu jaww ji toll.
Maanaam am na ay application yoo xamante ni mi ngi ci internet bi, am na yoo xamante ni ay message la yoo xam ni béykat bi da koy jot ci téléphone am. Li ñu bëggoon mooy gën a yaatal, gën a fësal rek, gën a fexe ba mbir mi gën a law. Moo tax ñu ni rajo yi communautaire yi dañuy gën a yaatal. Comité régional bi aussi nañu fexe ba ñëpp, képp kuy yëngu ci wàllu mbay rek, mu nekk ci biir comité bi, ba nga xam ne bu ñuy choisir bénéficiaires yi ñu mën a toog. ANCAR aussi gën a mën a lawal ay mbiram, ñu gën a yaatal ba nga xamante ni fépp fu baykat war a nekk rek ci région bi wala sax lu ko yëpp dina mën a jot xibaar yooyu.
Projet bi di ECRA nag, budget mu toll ci 600 millions ci suñu koppar. Mbébétam moo di rek gën a mën a aar mbay mi ak dundin gi ci coppite jaww ji.
Changement climatique yi lu am la te war nañu fexe ba aussi baykat yi di ci jéem a sukkandiku pour mën a gën a amal njariñ seen bay ci li ñuy bay.
Day aw béy, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Burkina Faso lañ koy tàmbalee. Foofu nag état d'urgence lañ tëral ci diwaan yu bëri ci réew ma.
Ci juróom-ñetti région ci biir dëkk bu bokk ca Soum, Tapoa, Namentenga, Bam ak itam Sanmatenga. État d'urgence boobee nag tey lay door gannaaw bi ko gouvernement bi dogalee ajuma gi ñu weesu. Gouvernement bi xamle ne état d'urgence boobee dana gën a dëgëral jumtukaay yi ñu jaarale ci yoon ngir gën a xeex lépp lu jëm.
Ci wàllum terrorisme ca diwaan ga ca lépp nag, état d'urgence boobu muy concerné lu toll ci 20 département ak 4, maanaam xaajuk territoire ba. Ca Burkina la ñuy des ba léegi ak xibaar yi nga xamante ne waa Omega Media ñoo ko fësal. Ñu ne ay tiir dégg nañ leen ci guddi ci wetuk présidence ca digguk Bamako. Ñu ne nag seeni source sécuritaire ñu leen ko xamal, ñu ne ay tir de sommation la. Beneen source dénk leen ni ab usager moo bëggoon a forcer barrière de sécurité yi nga xamante ne ñoo nekk ca wetuk présidence boobe.
Ca Mali foofu nag, kuréel gii di Collectif pour la défense de la République daal di addu gannaaw bi ñu yóbbu kaso chroniqueur bi di Ras Bath.
Ñu ngi ko tëj kaso 13 ci weeru mars ndax simulation d'infraction. Parquet bu tribunal bu commune 4 bu Bamako moo jël dogal gu ni mel. Démb nag ñu indiwaat ko ci kanamu procureur bu tribunal boobee, mu tegaat yeneen tuuma ci ndodam: association de malfaiteurs, naka noonu itam tooñ njiitu réew ma ak yëkki ay kaddu yi nga xamante ne kaddu yu àndul ak orma la. Li nga xamante ne moo di mouvement ba nga xamante ne ci la bokk, ñu ne loolu bett na leen te itam jaaxle nañ ci, jàppee ko ab dogal ngi nga xamante ne moom ci wàllu boppam di Ras Bath ab détenu politique la. Ñu déglu secrétaire général bu Collectif pour la défense de la République, Aliou Trao Aliou Touré lay wuyoo ci micro Zanga Abdoulaye Ouattara.
Notre guide porte-parole a été inculpé.
Tey jii ki nga xam ne mooy suñu porte-parole dañoo tegaat ci kawam li nga xam ne moo di ñetti chef d'inculpation. Njëkkoon nañ ko def mandat dépôt, doon ko toppee simulation d'infraction. Moo tax itam loolu bett nañu leen. Loo xam ne nag bettuñu moo di verdict procès bi tey niñ ko joxee. Ñun nag ci suñu wàll fas nañ yéene amal li nga xam ne moo di conférence de presse, waxtaan ak taskati xibaar yi. Lii ñu ngi ko fas yéene def alxames te muy tombeek 16 ci weeru avril. Lii nag action la bu ñu war a def, waaye itam balaa booba ñu ngi woo ñëpp ci suñu militant ñu ànd ak dal, ndaxte ñu dañoo jàppee nag suñu porte parole bi moom ab détenu politique la. Politique rek moo tax ñu dugal ko kaso.
Nous appelons tous nos militants à rester sereins et calmes, à rester derrière le bureau national.
Georges, dañuy dem ca Côte d'Ivoire. Foofu nag président ba foon Laurent Gbagbo dalal na démb ay waa parteem yi nekkoon kaso te ñu bàyyi leen semaine bi génn.
Mbir mi indi coow ca dëkk ba foofu ca Côte d'Ivoire. Président de la République ba woon ak ay militants ñu wéyal xeex bi ak loolee yépp. Ñoom militants yooyu ñu ngi toll ci 26 nit, ñu bàyyi leen fan yi ñu weesu. Ca première instance nag dañ leen tegoon 2 atu kaso, waaye bi ñu yóbbu mbir ma ca cour d'appel ñu bàyyi leen. Ca Côte d'Ivoire la ñu desandi ba léegi ak PDCI di Parti démocratique bu Côte d'Ivoire mi amal ab congrès extraordinaire tey gii ni ca Abidjan. Ñuy waajal nag li nga xamante ne moo di élection yi ñu jublu, te boo mooy sax ñu ne daañu ànd ak PPACI bu Laurent Gbagbo ci élection régionale ak municipale yooyee ñu dëgmal. Ca Maroc, 5 nit ñoo ñàkk seeni bakkan, 27 jëlee ci ay gaañu gaañu, 12 di ay gaañu gaañu yu graw ci ab accident bi am ca wetuk Rabat atub 2022. Accident yu yoon ya tax na ba 3000 doomi aadama ak 200 ñàkk ci seeni bakkan foofu ca Maroc. Ci Italie lañ koy jeexale ak wér-gu-yaramu Pape François, ñu hospitalisé ko démb ndax infection respiratoire. Ñu ne nag guddi gi mu passé ci l'hôpital ak ci dal la. Loolu ab source Vatican moo ko dénk ñi nga xamante ne ñoo di waa AFP. Rendez-vous yi nga xamante ne nag moom la waroon am moom Pape François dañ ko mujjee niilal. Vatican ne dana des ca l'hôpital bi ay fan ngir faj boobee infection.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Hadj Ndiogu, di nuyu ñëpp. Dañ koy dooree ak wàllum football ak CAN 2023 bi ñuy amal kon ca Côte d'Ivoire. Xam nañu léegi kon lan mooy date yi. Le 13 janvier moom la CAN bi di door, mooy match d'ouverture bi. 11 février ci la ñuy amal final bi, incha Allah, ci atum 2024 ca Côte d'Ivoire. Match d'ouverture bi kon bi dox diggante Côte d'Ivoire ak réew bi muy dajal, ñu jàpp ko kon fële ca stade olympique Alassane Ouattara bu Abidjan. Tirage au sort bi ci phase de groupe yi nee nañ kon nañ ko amal ci weeru septembre 2023, suñu jeexalee kon éliminatoire yi, ndax jamono yi ci ñeenteelu bëccëg bi la ñu toll, waaye am na xaat juróom-ñaari équipe yoo xamante ni qualifié nañu ba pare ci 24 yi war a dem kon ci jongante yooyu de. Bokk na ci équipe yooyu Côte d'Ivoire mi dalal xew mi, Sénégal nekk champion d'Afrique en titre, Maroc, Algérie, Afrique du Sud, Burkina Faso ak waa Tunisie, ñoom kon qualifié nañ ba pare ci CAN 2024 boobu. Ñu fàttali ni kon le 13 janvier lay door. Ñu waxtaanee léegi wàllum transfert ak Malay Diagne mi nga xamante ne kon moom dañ ko able ci FK Oda, di club bu nekk ca Lettonie foofule ci première division. Moom mi nga xamante ne kon dafa jóge woon Jàmbaar dem fële ca Riga FC ci même réew di Lettonie. Moom Malay Ndoye, Malay Diagne, am 20 ans kon daal di signé contrat bu bees foofule ca kon équipe bi di FK Oda, suñu sukkandikoo suñu naataango yu APS. Ñu waxtaanee léegi wàllum surf ak Omar Sey mi nga xamante ni kon moom candidat la ngir jiite Confédération africaine. Moom premier vice président bu Fédération sénégalaise bu surf. Moom li mu bëgg mooy fexe rek ba doomu Afrique yi mën a bokk ci ay compétition yu am solo ci continent bi laata ñuy dem bitim réew. Li mu bëgg tamit mooy fexe ba ci Afrique ñu mën fi organiser ay compétition yu mag. Moom Omar Sey kon nekkoon ancien surfeur, ñu déglu ko.
Li nga xam ne tey moo ma motivé pour vraiment nekk candidat si tête Confédération africaine de surf bi, maanaam dafa yàgg, parce que benn rêve d'enfance la woon, parce que dama bàyyi lépp ngir surf. Yàlla dimbali ma, ma teel a signé suma contrat surf bi, dem bitim réew, parce que plus de 25 ans def plusieurs fois le tour du monde, jàng, xam, ràññee lan mooy surf ak lan mooy surf business. Suma expérience boobu nag dama ko indi Sénégal il y a quelques années, nekk itam si fédération di liggéey ak sumay naataango. Donc ñuy def liggéey bu jaar yoon au niveau fédération surf sénégalais bi. Donc Sénégal tey am na équipe nationale boo xam ne, parce que depuis 2017 ñu ngi dem régulièrement au championnat du monde. Sénégal tey ñu ngi organiser les championnats d'Afrique et les coupes d'Afrique ak tous nos stages ñu koy organiser biir Sénégal. Loolu moo ñu motiver wala tey ñu déposer suñu candidature pour être le président de la Confédération africaine de surf bi nga xam tam man vice président laa fa actuellement. Mais nag waaye waxtaan la woon, waxtaan ak sud africains yi, waxtaan ak marocains yi. Te avantage bi ñu am mooy la fédération internationale, mooy ISA, daf fi nekk Sénégal du 22 au 29 pour benn formation ISA avec toutes les futurs athlètes olympiques. Ñoom dañ fekk assemblée générale bi te ñoo koy arbitré, te dañ koy présider. Sénégal nekkatul un pays outsider. Donc léegi dañu xamee surf africain bi. Tey booy xool dernier championnat du monde bi nga xam ne moom États-Unis, Sénégal mooy le première nation, mooy numéro 1. Tey dañu commencé jël suñu place li nga xam ne tey aujourd'hui dañ ko méngoo. Te tey Yàlla may nañu xam-xam yi, Yàlla may nañu jot gi ak yiite yi lu ñu permettre tey nga xam ne bu ñu jëlee poste président nañ ko doxal sur le plan Sénégal national ak sur le plan africain.
Omar Sey kon di candidat ci présidence Confédération africaine bu surf. Ñoom seen congrès Dakar lañ koy amal le 23 avril lay doon, incha Allah. El Hadj Ndiogou.
Jaajëf Youssouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci reportage yi ñu jagleel koor gi. Tey nag dañ dem ba Richard Toll waxtaanee koor gi ak nit ñi nga xamante ni dañ ciy gën a jege suñu borom, gën cee jaamu Yàlla ci waxtu wi ngir nag am tuyaay bay koor. Reportage Mamadou Diagne.
Mu inspiré woo si bëccëgu ñaan ñi ñu jagleel way dawlu yi te kii di jëm si Yàlla Alioune Badara Diagne Golbert doon ko amal commune bu Richard Toll. Mi ngi si 18eelu édition bëccëgu ñaan yooyu te kii di Khalil Diop daal di ko fiy taxawal. Lii nekk ab occasion si kii di Khalil Diop ngir mu daal di dem si juróom-ñaari armée yi nga xam ne ñoo nekk si biir commune bu Richard Toll si biir weeru koor gi, daal di si ànd ak imaamu dëkk bi ngir ñu amal fa ay ñaan jëmale ko si way dawlu yi. Bii nekk ab 18eelu édition boo xam ne am na yu yees yoo xam ne dugal nañu ko si, bu ñu sukkandikoo si imam Mbaye Dieye mi bokk si comité de pilotage bi.
Amul benn quartier buy des ginnaaw. Chaque année dañuy yokk juróomi kaamil. Ren bi war nañ def 35 kaamil ci ndigul itam nijaay Xalil mu jàppale ñu ci, gunge ñu ci, def ci alalam. Ni ñu koy doxalee ci Ndar ci jëfin gu rafet googu, noonu lañ koy defee fii ci Richard Toll itam, parce que bàmmeel yi ku nekk sa waajur mi ngi fa.
Ngir édition bile jaar si yoon, ñii di organisateurs yi ñi ngi sàkku si askan wi ñu daal di génn. Loolee tax sax ba kii di imam Ndiaga Sall di sàkku si askan woowu ñu daal di ñëw te xam ne lépp li ñu fiy def ñoom ñoo ko waral.
Askan wi kenn ku ne ci ñun da nga waroon def lu mel nii. Kon wuyu rek la leen woo. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, xam ne ñanu fay ñaanal ñun ñooy seeni njaboot yi nekk ci kaw suuf. Kon ñoo war dajaloo, ku mën jàng alxuraan jàng, ku mënul jàng alxuraan indaale sa kurus, def ay salaatu ala nabi. Lii du yëfu benn nit, du yëfu ñaar nit, du yëfu benn groupe, waaye yëfu Richard Toll yëpp la.
Ñu taxawal ka si atum 2006 ba jonn Yàlla tey, 18eelu édition bi nar naa door si samedi bile. Te bu ñu sukkandikoo si ki nga xam ni mooy Khalil Diop mi ko taxawal, mi ngi xam le ni nar nañ ko amal si week-end wu nekk si benn armeer boo xam ne mi ngi nekk si biir commune bu Richard Toll, te loolee dafay wéy ba weeru koor gi daal di jeex. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ cee ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Justice Badio bi woolu waat na xala ak xuri ngir àtte leen tey ji. L'Observateur nañu procès ministre Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko jëm ci coowal Prodac li, ginnaaw ñetti yoon yu ñu ko renvoyé, tey ji la ñu koy réglé ci audience spéciale. Journal bi nañu ndax Ousmane Sonko dana dem tribunal am ndax du dem tribunal, yooyee ay laaj la yu amagul tontu ba léegi. Certificat médical bi mu yore moom Ousmane Sonko, ndax dana ko mën a teree dem tribunal wuy ji juge bi? L'Observateur mi ngi ñuy wax ne looleet mi ngi des ci appréciation bu juge bi, donte sax yaakaar ji ci am bariwul. L'Observateur mi ko bind teg na ci ne bu Ousmane Sonko jëlee décision ne du dem tribunal wuy ji, bu boobaa mbir yi danañ gën a doy waar. Enquête dina kay bind ne face à face bu mag bi tey la ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Kii di Ousmane Sonko, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne bu ko neexee mu toog këram bañ a dem wuy ji, dana demam du dem. Les Échos nee nañu mën naari naar yaa ngi bésub dëgg bi tey la. Yéenekaay bi dañuy wax ne audience tey bi mën naa bañ a jeex tey, audience bi mën naa dem ba suba, maanaam mën naa doon audience su 48 heures, ndax fu ñu demee ba 5 heures ci ngoon dañuy suspendre audience bi. Bu fekkul ñu pare, gaa ñi dañuy dellu si suba. Avocat yi ànd ak Mame Mbaye Niang ak avocat yi ànd ak Ousmane Sonko, ku ci nekk ci ñoom danañ la jox 10 minute ak 5 ngir nga def sa plaidoirie. Mame Mbaye Niang mi yóbbu Ousmane Sonko ci yoon, yéenekaay bi nee nañu wut na juróom benni avocat yóbbaale. Ci ñoom ñu ràññee ci avocat bi di maître Olivier, ancien bâtonnier bu barreau bu Paris, bokkit ci avocat yi fi doon défendre Karim Wade. Bés bi Le Jour bi ne Ousmane Sonko ni mu toogee baaxul. Sonko dafa mel ne moom la ñu jekk. Procès diffamation bi bu ci daanoo ba ñu daan ko ci ak éligibilité am ci réew mi, maanaam mu mën fee falu lenn, dana taq suuf. Ci suufu journal Vox Populi ñu gis fa ne kenn ci avocat yi ko war a défendre ci dossier bi di maître Ousseynou Fall suspendre nañu ko ci barreau bi. Démb lañu ko aj ginnaaw porté plainte gu ko juge Pape Mohamed Diop porté plainte ndax kàddu yu mu ko waxoon ci audience bi weesu te mu jàpp ne kàddu yi du kàddu yu respect, moo tax ñu suspendre ko. Beneenub avocat bu waroon a bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi di maître Juan Branco, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne ba mu jugee ca France wàcc aéroport Blaise Diagne fii ci Sénégal, fi saa si fa la ñu ko takkalaate ay bagaasam, dugalaat ko ci avion bu Royal Air Maroc, delloowaat ko Paris directement. Direct News moom xëy directement di ñaan ak tinu juge bi ngir ñu dimbali ñu dimbali réew mi ba ñu pare ci waxi Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Li tax nee nañu mooy dañoo seetlu ne heure bu Ousmane Sonko waree xëy dem tribunal, réew mi ñogg lay def, ñëpp mel ne ñu toog cib nen, nit ñi duñu xëy liggéey, banque yi tëj, bikit yi ak magasin yi duñu tijji, entreprise yi ñu ci bari fatu, ndaw ñi wàcc ci mbedd mi, ñu mobiliser it lim bu bari ci ay forces de défense et de sécurité, fitna ji ne kurru ci dëkk bi, muy jur yàqu-yàqu gu rëy ci économie bi réew mi. L'Observateur ne ko te muy dëgg, ndax boo jëlee kër gi di Dakar Dem Dikk, li mu ne du génne ay bisam tey ji ñu leen koy yàqal, dogal boobee mu jël bu weesoo askan wi ci loru ndax bëgg a dem duñu gis wata bu leen yóbbu, li Dakar Dem Dikk di ñàkk ci bëccëgu tey bi dina mat 40 million. Walf Quotidien yu ci xëta mu njëkk woolu gi ñu wooluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ca yoon tax na dëkk bi mi ngi ci tension bu mag. Le Témoin ne ko ak tiitaange gu rëy. Vox Populi jëlaat kàddu gi dañu wax ne ku mu doon yewit di yow, ndax alxames tey ji alxames la joo xam ne kenn tane wala ci lan mooy xew ci réew mi. Li xewoon démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Source A mi ngi ñu koy nettali ba dañu wax ne pro Sonko yi daj nañu démb dëgg ca UCAD, ndax ca bii boor dañ fa doon defanteeg takk der yi, ca bële boor ñu nekkal ko ci ak membre yu mouvement élèves ak étudiants républicains yi, ay paakaaki jaasi ki béjjëni xar lu nekk. Yéenekaay bi nee nañu génn na démb ci UCAD. Source A mi ko bind mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkkit ne leader Yewwi Askan Wi yi woote woon marche pacifique bi ñu aaye leen ko, ñuy jaay guerrier ne dañu koy def fa la force, ñoom leader yi ko waxoon démb kenn gisu leen fenn. Le Témoin nañu xawma ban manifestation de, waaye bu démb bi moom dafa échec, dafa lajj, dafa avorté. Journal lay fa nañu takk der yi ñoo leen ci bàyyiwul. Ñi bëggoon a manifester fii ci Ndakaaru dañu leen a gazé ba ñu xool benn place. Bu dee nag ci yeneen dëkk yi ci biir réew mi moom, lay fa nee nañu waa Yewwi résisté nañu fa. L'Observateur nañu waa Yewwi Askan Wi ne woon dañuy marche démb ci Ndakaaru, jéego bi gën a néew séqiwuñu ko, takk der yi ñoo leen dar, fatt leen, fattal leen fépp. Journal Le Quotidien xëy ko tuddee fin des marches. Yéenekaay bi bind na leader yu Yewwi Askan Wi démb dañu leen a gazé, dégagé leen.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy verdict bi daanu ci àtte bi dox diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Àtte bi daanu sànqoon ci diggu bëccëg gi, ki nga xamante ne nag mooy Ousmane Sonko, yoon daan ko 2 weer yoo xamante ne ànd ak sursis ak 200 millions d'amende. Ngir jàngat lu ni mel nag, daañu ci ànd ak ñaar taskatu xibaar di Oumar Seck Ndiaye. Oumar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Diogo.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Assane Samb, moom tamit di seen naataango taskatu xibaar. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, Ndiogou.
Jërëjëf. Teg may ma tàmbaleeg Omar. Omar, atte bi kon daanu na. Ousmane Sonko ñu daan ko 2 mois avec sursis, 200 millions d'amende. Waaye li ci gën a fës moo di ne du perte du inéligible, maanaam dina mën a nekk ba léegi candidat bu ko bëggee ci atum 2024. Yow, ban jàngat ngay def ci dogal boobu rote tukkee ci mbir mi?
Mooy déjà leeral benn mbir, c'est-à-dire que bu ñu nee dañuy wutalee amende ak dommage et intérêt, c'est-à-dire bu ñu nee dommage et intérêt, maanaam ndàmpaay la boo xam ne partie civile bi moo ko moom. Alors que bu ñu nee amende, dafa nekk loo xam ne trésor la jëm. Du partie civile moo ko moom. Donc loolu mooy différence bi. Ci code bi, li mu tere mooy amende. Fii defe naa verdict bi 2 mois sursis la ak dommage et intérêt. Donc loolu moo tax mënuñu wax éligibilité. Waaw, loolu mun na dalal xel, mun na bañ a dalal xel. Mun na dalal xel dans la mesure où enjeu bi yëpp moo doon est-ce que Ousmane Sonko dina mun a dem élection wala du mun a dem élection. Wante waruñu ko gàttalee noonu. Parce que dañ toll foo xam ne il faut que ñu interroger wu Sénégal si place justice bi. Parce que bu ñu xoolee, politique dafa teg benn tànk que tribunal. Kenn mënul lam-laamee ne dossier bi, dossier di diffamation bu ndaw ni mosul am ampleur mel ni ay nit dee si di si gaz ay nit. Donc ni ñu ko tëralee, c'est-à-dire que politique bi teg na tànkam ci wàllu justice. Soo xoolee aussi, justice bi dañ koy document affaire justice bi dañ koy aussi politiser. Donc loolu mu nekk benn problème boo xam ne du veri ba koy dindi, mais observation générale la.
Dégg nañ sax kenn ci avocat, maître Olivier Sur, di kenn ci avocat Mame Mbaye Niang, ne bokk na ci li tax verdict boobu du politique, te li ko gën a tax a jóg mooy indi dal, tension bi am ci réew mi wàcc.
Waaw, loolu mënul, politique moom kenn mënu ko ci dindi. Parce que booy atte, da ngay xool lu gis gaay bu gën a yaatu. Su ma nee sànq dañ jël politique di utiliser justice, tey gis nañu Sénégal ñaar yi moo ko marqué. Xool nañu ne xoolal affaire ak Babacar kii, Khalifa Ababacar Sall. Donc affaire judiciaire la, mais politique moo fi jëlee. Soo xoolee affaire Karim Wade, ñëpp xam nañ ne politique moo si lalu. Tey aussi procès bi kenn mënul génnee ne am na enjeu politique, parce que mooy éligibilité Ousmane Sonko. Te fi mu nekk nii dafa am ñaari jàngat: dafa am procès bi xaw tribunal, mais aussi dafa am procès bu nekk ci mbedd mi. Donc yëngu-yëngu yi ak ci jafe-jafe ji, xëy na loolu incité na ñu dekk verdict bi pour wax couper la poire en deux. Mais jàngat bi war na romb foofu, parce que c'est l'enjeu de la justice moo xam ne moo nekk en question, parce que justice bi dañ koy naan au nom du peuple. Est-ce que peuple bi mi ngi gis boppam si justice bi ak ni ñu koy doxalee? Loolu mooy laaj bu gën a am solo. Mais mun nañ jàpp ne lii mun na apaiser jusqu'à quand, mais aussi mun na wàccee li ñuy wax naan mun na wàccee température Mais du tere aussi ñu jàngat taxawaay justice bi.
Mun na wàcce tension bi. Nañu ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Oumar Seck Ndiaye. Assane, Oumar Seck wax na ko, mën na wàccee tension, mais ba kañ mooy laaj bi, rawatina tamit li nga xamante ni mooy procureur moom ni mu laajoon mooy 3 mois, ñu daan ko 2 ans avec yoo xamante ni 3 mois yi da koy tëdd pour wàllum diffamation beeg faux, wante tamit mandat d'arrêt yooyu noonu. Tey dafa mel ni moom attekat bi topp ko, ndax ci logique bi mu nekkoon, logique apaiser tension, indi daal ci réew mi.
Waaw, jërëjëf Ndiogou. Di jàpp rek ni effectivement verdict bi verdict gu apaisement la, maanaam pour dalal situation bi. Te loolu mooy responsabilité justice. Justice dafa war a garantir liberté citoyens yi, mais aussi dafa war a garantir stabilité réew mi ak li nga xamante ni mooy jàmm ak salaam ci réew mi. Loolu je pense que magistrat yi wane nañ ko. Li nga xamante ni moom la parquet bëggoon mooy procureur, donc mooy état bi, exécutif bi, ñoom li ñu bëggoon mooy ñu condamné ko. Mais juge bi deful loolu. Donc à partir de ce moment là aussi mënuñu wëlbatikuwaat di condamné tribunal bi aussi. Dañuy jàpp rek ni politique mënul ñàkk ci procès yi, c'est vrai, parce que déjà leader politique la ñuy impliqué, donc dafay am toujours benn caf ko politique bu fort bu nekk ci biir, surtout contexte bi nga xamante ni dafa am ay pression sur la justice yu fort yoo xam ne gis nañ ko sànq, gis nañ ko temps yëpp. Mais yooyu yëpp teewul politique boobu aussi day am fu mu yem. Bu demee ba àtte jot, ñu war a ubbi dossier yi, war a àtte, dañuy àtte ci pièce, dañuy àtte ci conviction, dañuy àtte ci ay preuve.
Dañuy àtte ci élément procès, xool kan lañ tooñ ak kan la kan moo tooñ. Bu boobaa ñu wax le droit en fonction suñuy règle ak suñu loi nu mu demee. Te loolu, je pense que magistrat yi def nañ ko avec responsabilité. Donc mën nañ ci am yaakaar ci ñoom, am yaakaar également ca li nga xamante ni mooy procès beneen, peut-être bu Adji Sarr. Mais dans tous les cas, ñu jàpp ni rek mënuñu jóg rek ni magistrat yi nii lañ mel, justice bi nii lañ mel. C'est vrai que nag am na lu ñu war a jubbanti ci benn côté, mooy bu ñu waree poursuivre nit, foofu nag la responsabilité état bi di taxawee, parce que parquet bi mooy procureur général yi ak yëpp dañoo nekk ci responsabilité ministère de la justice. Ñoom ñooy seet kan la ñu yóbbu ci yoon ak kuñ dul yóbbu ci yoon. Mais buñ la xasee yóbbu nag, boobaa responsabilité entière magistrat yi la, ñoom ñoo war a jël seen responsabilité ba mat sëkk sëkk.
Léegi tey atte bi, coow li mu juróon nag boobu ba léegi, fitna ci réew mi, tey mu mujj fii. Est-ce que doon na ne lii yëpp pour tout ça pour ça, coow léegi yëpp nekk dafi lay mujj nii, tout ça pour ça?
Mais Absolument, mais loolu aussi responsabilité kan la? Attention, parce que tamit du ñu toujours attaquer état bi aussi, mais bàyyi aussi responsabilité opposants yi. Dañ am nañ doole ñoom opposants yi, parce que dañu am mbooloo ñu toon topp. Mbooloo yi dañ ciy profiter également pour bu ñu nekkee ay difficultés ñu woote mbooloo moomu. Gis nga, à chaque fois bu ñu programmé procès bi, ñoom dañuy programmé 3 fan de manifestation, te 3 fan de manifestation day ëmbaale jour procès bi. Mu wóor ni kenn du autorisé 3 fan de manifestation. Donc ñu ne buñ ko aayee, ñu mën a manifester, wàcc ci mbedd mi, def li ñuy def. Donc ku ne da nga ci am responsabilité. Su fekkee Mame Mbaye Niang dafa jógoon pour faagaagal ki nga xam ne mooy Sonko, aaye ko mu nekk candidat, loolu moo ko yitteel, donc politique la. Mais Sonko également yëkkati population yi manifester la, loolu aussi politique la. Mais bu ñu demee ba ca tribunal ba nag, tribunal ba ca juge ba di ubbi dossier bi àtte foofa aussi, man yaakaar naa mënuñu faa wax ni pour politique la, àtte ba politique la. Non, donc judiciaire la. Donc il faut que ñu xàmmee, ràññee, am confiance yi nga xamante ni ñooy juger, parce que ñun dañ jàpp nañ par exemple ñun ay magistrats, ay journalistes ñu mën a indépendant. Donc war na am ay magistrats yu mën a am indépendant, parce que texte yi may na leen ko si wàllu àtte. Et donc je pense que jarul à chaque fois bu procès amee rek ñuy faat ay bakkan di yàq, alors que procès yi xam nañ ni bu amul benn élément bu nekk ci biir, juge bi du condamné kenn.
Jërëjëf.
Surtout nag affaire viol.
Ah, jërëjëf Assane, nañ dellusiwaat ak yow. Laata loolu dañuy àndaat ak Oumar Seck Ndiaye. Oumar, verdict bi apaisé na tension bi. Yaa ngi wax sànq ba kañ, parce que mooy laaj bi jare laaj, parce que xam nañ tamit Ousmane Sonko beneen mbir mi ngi koy xaar, mu mbirum ak Adji Sarr. Est-ce que dal bi nii dina wëy, wala yaakaar nga ni tamit ak fan jëm beneen coow dina jibaat encore?
Waaw, li wóor wóor mooy fii ba 2024, gaw ma ne dëkk bi dina ne tekk, parce que enjeu yi moo bari. Ti soo xoolee pourquoi enjeu yi bari yëpp, dafay dellu si ci justice, parce que dëkk boo xam ne, c'est-à-dire population yi wóolu nañu justice, justice mi ngi doxal liggéeyam, gaw ma ne su amee procès nit ñi dinañ jàq. Mais dañ ne ku dobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul di nga daw. Gis nañ ko, wax naa ko sànq, par jurisprudence su Khalifa Sall, gis nañ jurisprudence su Karim Wade, gis nañ aussi.
Mais pourtant y a des citoyens ordinaires, chaque jour ñu atte leen, condamné leen, coow di jëpp. Bu dee pourquoi bu dee politicien rek ku nekk di kaas, ku nekk di wax, alors que y a des citoyens ordinaires, ces citoyens lambda, ñu daan leen, benn coow du ci am, ñu nangu ne yoon moo teg daan seen kaw.
Enjeu yi du benn. Citoyen ordinaire bi ku mel ni man tey, soo ko tëjee amul benn incidence ci dëkk bi, mais ku mel ni Karim Wade.
Mais tout le monde est égal, loolu la ñuy wax, tous les citoyens sont égaux devant la loi.
Xam nga aussi dafa am des réalités, am des principes, c'est-à-dire que principe yi du am sens tant que appelé wuñ ko à la réalité. Dañ ne nul n'est censé ignorer la loi, mais ki yor fële nekk di banaanaam wala gerte bi jaay, soo ko bëggee laaj ak loi rek koy réeral. Mais principe bi moo ne nul n'est censé ignorer la loi, mais principe la, mais doxalin bi moo am problème. Tey soo xoolee même ay am na yoo xam ne moo ëpp enjeu kenn waxu si. Tey mi ngi nii affaire Covid bi, ñaata xaalis moo disparaître, kenn waxu si. Affaire armes yooyu ñuy wax 45 milliards yi, kenn waxu si. Ñaata dossier moo nekk table procureur si ay rapport OFNAC, kenn waxu si. Donc loolu mooy vrai problème bi. Problème bi mooy est-ce que justice bi, comme partout, corps bi yëpp am na jub, am na jubul, muy si journaliste yi, muy si médecin yi, muy fépp, kooku dafa maase. Du ñu nang du ñu weddi ne am na magistrat yoo xam ne jub nañu, ñu ngi xeex pour seen indépendance, mais système bi moo naxasaay. Parce que système bi, mu neex mu naqari, gis nañ ni exécutif daf ci teg loxoom, parce que Dañ naan justice boo xam ne bopp client bi day compter. Yow soo bokkee fii, gis nañu ko tous les jours, parce que comme li may wax nii, bu ñuy wax ay philosophie wala ay théorie générale, la ñuy wax la réalité. Tous les jours dañuy gis menaces yi, dañ génne ay jaas yi, nañu rey diw, nañu rey diw. Ñooñu koy wax ñu ngi si mbedd mi. Te boo nekkee beneen côté bi, même boo posé question, yaa ngi kaso. Xoolee tey ñi ramas yi am fii yëpp yëpp, ñuy jàpp jàpp jàpp, fa lañ féetee? Benn boo lañ féetee. Fii soo xoolee à côté, ñu wax ñu lees mi ngi fii. Moo tax gis nga waxtaan wax dëgg si la. Man nekkuma APR, nekkuma Pastef. Li may wax aussi mooy même tey on parle de justice, mais ndel justice, et là c'est le juriste qui parle. Tey même boo xoolee li xaw jot si tribunal bi, est-ce que les droits de la défense respecté nañ ko? Am na benn avocat bu ñëw, tubaab ñëwoon, maam ñaa may ñaar, dañ ko bàyyi mu dugg. Avocat bi ñëw ñëwal Sonko, dañ ko delloo. Est-ce que loolu aussi rompul si droit à la défense? Si juge tey si jugement bi tey am na des questions principielles yoo xam ne défense posé nañ ko, mais dañ ko dax ak fin de recevoir yoo xam ne dañ ko dax. Loolu yëpp aussi moo tax ma ne la benn printemps du def hirondelle. C'est-à-dire il faut ñu xool affaire bi du question conjoncture, affaire de structure la. Foog ñu xoolaat ni ñu koy tabaxawaatee ba nit ñi
xoolaat système judiciaire.
Ci la justice, c'est ça l'enjeu majeur.
Jërëjëf Omar Seck Ndiaye, ñu koy sant koy gërëm. Ngir jeexal, Assane Samb, ci wàllu woowu, naka lañ mën a fexe ba citoyens yi am confiance ci justice, mu yem pour ñëpp, su ko defee doxalin wi gën a yomb, waaye tam mu nekk loo xam te ne ñëpp ciy maase, du am benn lu ñuy laam-laamee wala lu ñuy dingat ci wàllum liggéeyu justice bi?
Waaw, jërëjëf Ndiogou. Boobu laaj boobu dafa am ñaari tontu. Bu njëkk bi mooy ci institution judiciaire. Yaakaar naa am na lu ma ci xam. Institution judiciaire boobu ni muy fonctionner, effectivement benn côté rek la am problème la gën a gaucher, mooy li ma wax, mooy procureur yi ñooy topp nit ñi, gendarmerie ak police ci seen responsabilité la nekk. Ñoom ñoo am li ñuy wax opportunité de poursuite. Ñoom ñu ngi nekk ci responsabilité ministère de la justice. Foofu daal la problème bi nekk. Boobaa ñii dañuy def, xëy na ñu topp leen, ñii def duñ leen topp. Loolu rek mooy suñu problème. Mais une fois dossier yi ñëw ci juge d'instruction, une fois dossier ñëw ci tribunal, man am naa yaakaar ne dina aw si yoon. Beneen xeetu tontu bi nga xamante ne moom lay indi mooy justice mënul tàggu mukk ñu koy ŋàññi, parce que xamul tax bu ñaar jotee ku nekk da ngay jàpp ne da nga am dëgg, te justice mënul jox dëgg ñaar ñëpp, te ku mu joxul dëgg nga mer, kaneen ka kontaan. Moo tax tout le temps décision bu justice mën di jël dina am koo xamante ne du kontaan. Donc loolu day am ci verdict yi, mu nekk problème pénal, mu nekk commercial, muy affaire bu mën di doon, affaire civile, lu mu mën di doon, dina am ku kontaan, am ku mer, am koo xam ne naan àtte bi jaarul yoon parce que moom gisu si boppam. Yooyu aussi il faut ñu koy sóoraale ci verdict yi. Mais en tout état de cause, dossier bu amee politique, maanaam muy touché ay leaders politique ci élection jub si, nga xam ne code électoral dafa am nu ñu ko tëggee. À chaque fois boo ko laalee rek dañ naan ah yow kat da nga ko bëgg a faagaagal, du nekk candidat. Te effectivement amoon na fi cas Karim Wade, amoon na fi cas Khalifa Sall.
Justice bi instrumentaliser ko pour écarter ay candidats wala pour des problèmes politiques.
Loolu moo tax Moo tax mënuñu yedd Ousmane Sonko kese te yedduñu ki nga xam ne mooy président de la République. Parce que boo yeddee Ousmane, da nga ko naan yow buñ la oowee wuy ji. Loolu mooy sama débat man, te dama ko mus a wax. Beneen bi également ma ne ko amoo droit di woo population yi ci ab procès. Parce que ñu convoqué la ngay woo ba xale yi di ci xeex ci mbedd yi, amoo ci droit. Yooyu yëpp dañ ko koy yedd, mais dañuy yedd président de la République mu xam ne du chef de coalition kese, président de la République la, moo njaboote opposition bi. Démocratie mënul ñàkk opposition te mënul ñàkk leader yoo xamante ne dañuy nekk candidat ci ay élection. À partir de ce moment là président aussi moom mooy xool ni muy toxa, ni muy tëgge, ni muy taxawee. Loolu tax lu tax ma dugal ko ci débat bi, c'est pour que mu dimbali justice bi. Parce que bu président deful noonu, à chaque fois dañuy wut bouc émissaire. Maanaam justice bi mooy nekk bouc émissaire, maanaam lu ñu def palais, justice bi lañ koy critiquer.
Jërëjëf Assane Samb, ñi koy sant koy gërëm moom Assane Samb di taskatu xibaar, naka noonu tam dañu di gërëm bu baax tam Oumar Seck Ndiaye, moom tamit di taskatu xibaar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi. Ñu gërëm bu baax Abdou Thiam ci wàllum production, chef d'édition Jo Maron, digital bi Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Daal di jëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Du nouveau Sénégal, DSL.